Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Cey mbokk yi, tasawuf ak ahlu sunna. Ahlu sunna dañuy indi preuve yu leer, indi sa mbindub sëriñ teg mu wuute alxuraan ak sunna, ñu dajj ko ci xam-xam, ne la lii daa wuuteeg alxuraan ak sunna, dajj ko ci xel, dajj ko ci réalité, mu leer na lii njuumte la. Du ñu sosal sab sëriñ, du ñu wax lu mu waxul, wala ñu teg ab vidéo boo xam ni sab sëriñ moo ko wax mu wuuteeg alxuraan ak sunna, ñu ñëw leeral ko. Waaye tasawuf ñoom bu ñuy tontu, seen tontu lan la? Seen réplique dañuy dem wër sa photo yaay, sa photo baay, sa photo doom, sa photo wujju, sa photo maam, sa photo xarit, taf ko di la saaga. Buñ ko amul, dañuy dem wër sa vie privée. Kii lan la wax fii, moo wax kii lii, moo fi waxoon lee, moo takk kii, moo fase kee. Buñ ko amul nag, ñu sosal la. Te pourtant ñun ahlu sunna de, lu ñuy indil ci seeni vie privée, seeni sëriñ, seeni porte parole, yenn yi ñu am ci lu leer muy ay audio, musuñu xalaat di ko teg ci pencu ma, ndax dañ ciy xool suñu diggante ak suñu borom, ndax la ñu sekk ak ñoom mooy adilla, mooy ay dalil, mooy xam-xam, mooy téere yi, yër téere yi. Waaye ñoom nag dee leen xool, à chaque fois seen tontu mooy naka la ñuy yàqee diw. Boobu ba léegi mën na ay ati ati at lu mel ni yéen a ngi koy def. Lan la faj, lan la jëriñ? Teewul la ñu nekkoon ba tey ñu ngi ci, te wallaahi duñ ci bouger yotaa. Kenn mënuñoo xëbal, kenn mënuñoo xoqatal, kenn mënuñoo tiital. Loo leen am ak loo leen mën, def leen ko. Ñun ñu ngi ak Yàlla, ñu ngi ak suñuy ñaan. Dañoo gëm lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni ñaanu kañu tooñ kenn du ko nangu. Ña ñuy tooñ ñëpp, bañ leen sujootalee, ñoom ñëpp gis nañ ko benn par benn, ñoom ñëpp rocceeku nañ. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñaanu ku ñu tooñ digganteem ak diggante Yàlla amul kiiraay. Ci loolu la ñuy nekk ak yoon. Bu fekkee yoon ak fi, ñu dem ci yoon. Def leen lépp loo leen mën, bu leen ñu yërëm benn yoon. Man bu leen ma yërëm benn yoon. Loo leen am rek teg leen ko ci table bi, loo leen mën rek def leen ko. Dégg naa sax am ngeen ay lomo, comme ni ngeen ko waxee. Bu leen bàyyi benn lomo, benn locomotive, xaw ma lomotif, bu leen ko bàyyi. Génne leen lépp lépp. Waaw, boo leen ci bàyyi rek baalu ma leen. May ñaan nag mbokk ahlu sunna yi, dama leen di ñaan ngir Yàlla, bu kenn jéem a dem ci seeni panel ya ñuy yàqee der nga naa da ngay jéem a leeral. Ñu ngi ñaan bu kenn ne dem naan da ngay am loo leeral. Bàyyi leen ak seeni mbir, nañu def la ñuy def, ñun ñu continuer def la ñuy def. Ngir Yàlla, bu fa kenn dem di am lenn looy leeral, parce que loolu la ñu bëgg. Ne la kaay leeral fii ngay défendre, ñuy gën a affaire bi di gën a jóg, ñuy gën a am buzz. Bàyyi leen ñu def lu ñuy def, ñu continuer def lu ñuy def. Baynana wa baynakumul adilla wal kutub. Suñu diggante ak yéen mooy dalil yi ak téere yi kese. Saa yoo leen defee li ngeen di def nii, lu mel nii, seetu leen, saa yoo leen ko defee da ngeen ñuy gën a may visibilité kese, promotion ngeen ñuy gën a may. Bismillah, na ko dal, na saf sàpp gaa yi. Xayaakumullah, wallahu aalam, wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammad.